Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu bu baax, yéen ñuy suivre chaîne bi di nga xam ne mooy Alqalam Academy, tuddoon La Voix Net ak yeneen tur di Alqalam Academy, léegi Académiyatul Qalam. Ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar. Seen mbokk la Cheikh Omar Niang. Avant tout di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi, partagé ko, ñëpp jot incha allahu. Tey ñu ñëw am lu ñu leen leeralal lu aju ci li nga xam ne ni moom la ñuy wax at taaliq ala al wathiqa al géographie wala ala rasmi al bayaan yi ci wàllum géographie. Ñu bëri dañu koy sàkku. Bu ko defee, manhajiyatu taaliq ala rasmi al bayaan yi ci la ñuy ñëw tey. Lu simple la, du loo xam ne nii lu jafe. Souvent dañu koy wax ñëpp, parce que dafa am ay anasir yoo xam ne ni moom moo ko tënk. Ahamul anasir, anasir yooyu yi ci ëpp solo mooy li ci ëpp mooy boo xoolee jadwal bi wala rasmu bayaan bi, boo ko rasmu moom ba noppi, nga am ci benn fikra amma, parce que ci taaliq bi il faut mu am fikra amma. Fikra amma bi nag da nga koy jëlee ci yii unwaan bi, maanaam boo xoolee unwaan bi, jàngat ko, liir ko, dina am lum la jox ci fikra amma. Du doy, mais nga xool arqaam yi, chiffres yi niñ sutante, bii moo ëpp, bii moo gën a tuuti, bii moo nekk ci digg bi. Chiffres yooyu aussi nii dana am lum la dolli ci wàllu unwaan bi, dégg nga. Bu matul, xëy na at sàngam la, ñu xool at moomu tamit. Bu fekkee ne lu ñu comparé la ak at sàngam, par exemple, bu fekkee at yu bëri, ñu ne ah, at bii kat intaaj bi ci Siin dafa dem na ba nangam, at sàngam mu wàcc ba nangam, wala yu demee ni ko yooyu. Yooyu yëpp daf lay dolli pour nga mën a am fikra ama boo xam ne bu normal la. Masdar bi it mën na cee g. Bu ko defee kon fikra amma il faut nga am ko booy taaliq. Boo paree ci fikra amma, nga ñëw ci lan li ñuy wax mulaaxazatul ihsaiyat al warida. Léegi al ihsaiyat yi nga xam ne ni moom moo nekk ci tableau bi, par exemple, dégg nga, at sàngam nangami ci million dollar la Siin génn dëkkam dugal ko Amérique, muy tolloog nangam pour cent. Ihsaiyat yooyu noonu tey dañ ko war a xool bu baax, settantal ko, parce que buñ ko settantalee bu baax dana am lum ñu dolli ci taaliq bi. Bu ko defee léegi nag, watatimu bi tafsiri mada ahamiha, nga xool bi ci gën a intéressé. Supposons bu fekkoon ne tey dañoo teg ay dawla yu bari, ne la duwal yi kat chaque année Siin dafay dugal nangam ci wàllum yi mooy exporté, waaw, ay produits yi muy exporté, at bii nangam lay dugal ci dëkk bi, at, dégg nga, nangam lay dugal ci dëkk bi, nangam lay dugal ci dëkk bi. Boo paree ci dëkk yooyu ñu la limaloon nag, ñu ne la jëlal, maanaam taaliqal ci commentaire bi. Bu ko defee kon yow, maanaam dëkk bi ñu la limal, supposons bu fekkee dañ ne la Yaabaan nangam la fa Siin di dugal, léegi taaliqal ala Yaabaan ci li nga xam ne ni moom lay exporté, bàyyi dëkk yëpp. Bu ko defee yow bi la gën a intéressé mooy Yaabaan, mooy ahamuha. Arqaam yi, chiffres yi nga xam ne nii moom mooy dugg biir Yaabaan, yow chiffres yooyu moo la gën a intéressé. Bu ko defee loolu daf lay jàppale. Akbaruha aussi mën na nekk moo ci bu fekkee ne tey dan laa wax rek dafa ay duwal yu bëri la, mais ñu ne la taaliqal rek, mais waxul la nga jël ci benn dëkk. Bu ko defee boobaa dañuy xool léegi dafa am loo xam ne dafay am solo lool, mooy ban moo ëpp, ban moo gën a ndaw, dégg nga, akbaruha wala asgaruha, yu demee ni yooyu yëpp da lay jàppale moom nga def mulaaxazaat pour mën a commentaire normal, dégg nga. Wala alaha, akbaruha souvent mën na nekk ci wàllu daaira wala nisfa daaira, ban moo gën a rëy. Alaha mën na nekk ci munxana wala mu nekk ci amida. Bu ko defee boo paree foofu ñëw ci li ñuy wax tafsiru sababi wujudil mantujaat awit duwal. Mantujaat yi ak duwal yi, lan mooy sababu, dégg nga, mu nekk ci jadwal bi wala ci rasmu bayaan bi? Loolu dafa am nu muy demee. Watatimu bi maada istixlaasul mushkila. Bu la neexee nga daal di def, maanaam par exemple génne mushkila, bu fekkee dafa am benn mushkila boo xam ne ni moo ci am na ci, mooy tafsir, dégg nga. Waaw, lu tax affaire bi demee nii, dégg nga, lu tax at sàngam affaire bi wàcc, dégg nga, at sàngam mu yéeg, mushkila bi tax mu wàcc, yooyu noonu boo ko mënee leeral. Wala maa yulfitul lintibah, nga def loolu, maanaam lan moo ci attirer sa attention, parce que daanaka benn la rek. Waaw, maa yulfitul lintibah mën na nekk par exemple ne dañoo gis ne at sàngam kat intaaj bi ci Siin dafa élevé, dafa yéeg a yéeg a yéeg ba daanaka 99%. Kon loolu mën na, dégg nga, attirer sa attention. Bu ko defee da lay jàppale ci taaliq bi. Bu ko defee ñeenteel bi mooy istintaaj, mooy daanaka xaatima bi rek. Boo ñëwee ba ci fin bi nga daal def benn istintaaj. Waaw, affaire bi boo ko jàngatee yëpp, lan lañ ci mën a génne loo xam ne nii lu ñuy maanaam def ci istintaaj wala tawaqu, lan lañ ci mën a séentu ci Siin kat bu continuer ci di produire comme ça nii, Mën na cee àgg fii. Aw tafsir, wala par exemple am ci loo xam ne lu lënt la nga leeral ko, aw xall, wala par exemple am ci benn mushkila nga proposé ci ay xulul, ay xulul. Aw ibdaa ra'i shaxsi, wala nga daal di ci wax yow lii jadwal bi wala rasmu bayaani bi, yow lan moo ci sa avis? Waaw, nga joxe sa avis. Bu ko defee kon yii mooy anasir yi nga xamee ne nii moo ëpp solo ci wàllum taaliq, dégg nga. Bu ko defee léegi dañ ci indi benn exemple. Exemple bi mooy gis nga sadiratu Siin, sadiratu Siin yi nga xam ne Siin moom la exporté. Léegi ñu ne par exemple, ok, léegi adduwal yi moo nekk nii. Par exemple Siin daf ci dawla yi la exporté di yóbbu maanaam. Léegi nag bu ko defee kon Wilayatul Mutahida al Amérikiya, li Siin di exporté daf ciy jël 69 950 millions dollars, dégg nga, waaw, muy 21 % bi. Europe di ci jël 65 922, muy 18 % bi. Yaabaan di ci jël 48 437, muy 14 %. Asie di ci jël 121 878, muy nekk 37 %. Baaqil alam, li des ci àdduna bi, dégg nga, ñoom ñoo jël 26 074, mu nekk 0,8 dégg nga, 0,8 %, muy 8 %. Kon bu ko defee kon léegi lii nii mën nañ ko rasmul benn kii mibyaan. Buñ ko rasma mibyaan bi ni lay demee. Waaw kay, gis nga mibyaan bi nii lay demee, c'est très simple. Gis nga baaqil alam, ñoom ñi nga xam ne ni 8 % la, gis nga fi mu toll. Bu fekkee Asie bi nga xam ne ni moom moo 37 % la, gis nga fi mu toll. Bu ko defee kon Yaabaan, gis nga, Europe ak Wilayatul Mutahida al Amérikiya. Léegi buñ ci bëggee taaliq loolu, taaliq ala rasmil bayaani, mooy rasmul bayaani boobu wala jadwal bi tey buñ ci bëggoon a taaliq, léegi dañ la ci jox benn exemple rek ci li passé. Exemple bi nii lay demee. Par exemple fikra amma bi mooy lan? Buñ jàngatee lépp dañuy gis ne fikra amma bi kat mooy daxaamatu saadiraati Siin naxwa kaafati anxaa il alam bi muxtalafi duwal mutaqaddima wal mutaxallifa. Dañuy gis ne Siin kat li muy exporté lu bëree bëree bëri la, jëmale ko ci àdduna bi yëpp, ci dëkk yëpp, dëkk yi nga xam ne ni avancé lan ak dëkk yi nga xam ne yu sous développé la. Bu ko defee loolu mën na nekk comme fikra amma, dégg nga, mën nga ko gën a yaatal nag bu la neexee. Bu ko defee ahamu mulaaxazatin fil jadwal, jadwal bi mulaaxaza biñ ci def remarque, ban remarque moo ci ëpp solo? Mooy dañuy gis ne al wilayatul mutahida al amérikiya akbaru dawlatin mustawridatin min as-Siin raghma quwwati iqtisadiya. Dañuy gis ne Amérique même doole bi mu am yépp, malgré tout ça teewul mooy dëkk bi ëpp lu muy exporté, lu muy importé jëlee Siin, jëlee Siin, gis nga. Léegi bu ko defee maa yulfitul lintibah, léegi li nga xam ne ni moom mooy attiré suñu attention ci jadwal mooy lan? Aktharu min nisfi sadirati Siin muwajjahun nahwa qarati Asia. Li ëpp ci maanaam Siin li muy exporté ci continent Asie bi la jëm. Gis nga 52% yépp ci continent Asie bi la jëm, dégg nga. Waaw, continent Asie bi nag mooy adduwalul mujaawira laha wal qaribatu minha, mooy yi nga xam ne ni ñoom ñoo, dégg nga, dëkk ak Siin, ñoo jege, ñoo frontière ak moom, ñoo gën a jege. Ahamuha Yaabaan, gis nga, bi ci ëpp solo mooy Yaabaan. Yaabaan la ëpp lu ciy dugg maanaam ci sadratu Siin ci continent Asie, dégg nga. Waaw, bu ko defee da ngay gis ne xam nga nag biñ ñëwee ci continent Asie bi 37 lan defoon, fii ñu def 52 parce que Yaabaan gii dañ ko boole tey ci continent Asie bi. Ñu jël Yaabaan kon li mu amoon lépp ñu dugal ko ci continent Asie bi, moo tax mu nekk 52%. Bu ko defee kon lépp daanaka lool foofu lay dugg. Ba pare wa daalatu sadiratiha naxwa duwali ifriqiya wa baqil alam. Ñu gis ne kat bu fekkee duwal ifriqiya yi ak li des ci monde bi, daanaka Siin ay maanaam li muy exporté la fay dem ci côté yooyu bëriwul lool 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 lool. Bu ko defee kon loolu yulfitul lintibah. Bu ko defee ci fin bi tawaqu la ñuy def, istixlaas wa tawaqu, maanaam séntu. Waaw, bu par exemple taakisu daxaamatu sadirati Siin quwwataha al iqtisadiya naamiya, dégg nga, maanaam Chine li muy exporté ni mu toll ak ni mu réyee day wane ne kat Siin économie bu am doole la ñu am te buy émerger kanam la jëm, gis nga. Wa yumkinuha an tusbiha imlaqan iqtisadiyan, te bu continuer bàyyiwul mën na dem ba teg tànkam ci wàllum économie ci àdduna bi, gis nga. Bu ko defee kon loolu tawaqu la, dégg nga. Waaw, tawaqu la. Waaw, bu la neexee mën nga andi sa, bu la neexoon mën nga def sa tafsir wala xallu muskila wala ya ca aju. Waaw, bu ko defee kon par exemple nga xool Afrique li fiy ñëw Ci jadwal bi, xam nga baaqil alam li ciy ñëw, comme Afrique ci la bokk, nga gis ne li ciy ñëw tuuti la. Lan mooy muskila bi? Nga jéem a trouver muskila boobu noonu, jéem ci xool ay xolul bu la neexoon mën a nekk. Gis nga, bu ko defee kon lii daanaka benn exemple la ci rek. Du ma wax ne mooy manhaj bi nga xam ne ñëpp ci leen war a jaar, xëy na am na yeneen manahij, waaye lii benn manhaj la boo xam ne mën nañ cee jaar ba taaliq ala rasmil bayaani. Bu ko defee nag lii tamit boo koy taaliq, du nii nga koy bindee, ñëw alfikra amma bu taaliq commencé alfikra amma daxamatu nangam ahum, déedéet. Lii da nga koy def ala shakli faqaratin tarbitu baynaha, dégg nga, rawabit. Bu ko defee fi nihaaya yani yakunu nassan jamilan, yani mutakaamilat al atraf. Bu ko defee noonu lay doon ci fin bi, da ngay am sa benn nas bu xaw a gudd, bu rëy tuuti, parce que yii nii bu ci nekk boo ci waxee mën nga cee dolli dara. Boo koy tëj nga daal di indi benn rabit, daal di jàll ci leneen. Nga xamul mulaaxazaat, boo paree daal di indi benn rabit, jàll ci maa yalfitu lintibaah ila axiri. Bu ko defee kon ma ngi noonu, ngeen ci doon ànd ak seen mbokk Cheikh Amar Niang, di leen ñaan nga ngeen abonné ci suñu chaîne YouTube bi Al Qalam Academy, di Académie Yatul Qalam, jàng ak jàngale tax koo jóg. Bu ko defee, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.